Waa yow, looy def fii?
Yow kay laa laaj loo def fii.
Man de marché laa bëgg a dem nii jëndi jën.
Awa, looy def marché?
Marché de laa bëgg a dem, doom yaay, namu naa la.
Looy jënd marché?
Gis naa laa jën. Jën de laa
Yow xanaa jën jàmm ngay dem ba marché, xanaa gisoo lii?
Lan?
Sewul pêche bi.
Luy sewul pes? Yow marché central bi nekk fi nga naan ma sewul pes.
Yow Ndakate wéroo nga naan maa luy sewul pêche. Awa, yow mii wér nga. Awa yow, est-ce que ça va?
Ay jànq, yow de yaay madame Ka.
Xoolal ma lii, maay kaa, maa la kaa lii. Lii ne fii di jaay jën yi baax. Yomb bay bëgg a dee, xoolal lii. Awa yow.
Xanaa lii yàggu fi jànq.
Yàggu fi, lu bees tàkk la, mais mi ngi toj dëkk bi tarkaal.
Yow de yaay xam lu ne.
May ma nangu ñu jéggi dem seeti ji.
Léegi fa ma doon dem nag.
Danga koy bàyyi, sewul pêche a xew kaay.
Ay mu neex.
Yow moolu géej bi di jàmbaar ci réew mi, bala ngaa dem géej nga ne déglu météo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va sëñ bi?
Ça va bien.
Noo def?
Maa ngi si jàmm.
Dama ñëw fii ànd ak sama benn xarit.
Ok.
Mu wax ma ne ma da ngeen di jaay ay jën parce que marché central laa doon dem pour wuti jën.
Ah, ok, d'accord.
Donc ma bëggoon xool jën yi rek.
Sa coono wàcc na. Ok.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.
Yéen ak yéen ngeen am.
Bon, bi perroquet la tudd.
Perroquet.
Ñu naan ko si olof taj.
Taj.
Taj waaw, yaa noonu mun na ceeb, mun na bulet tamit. Yëpp mun na ko. Ñëw nga xool. Bi gambas la.
Gambas.
Bu yem bi la. Bon, bi ñu naan ko crevette en français.
Li bokk na ci li nga xam ne moom moo taxoon may yokk a dem marché pour wuti.
Voilà, mu ngi noonu, nee naa la sa coono wàcc na.
Merci beaucoup.
Bi sompat la, bi mun na fiiri, mun na ñaari cin.
Sompat.
Sompat bi waaw.
Surtout sama mbokk jigéen ñi, ñoom ñi nga xam ne dañoo bëgg ceeb.
Voilà.
Waaw.
Bon, bi rotfish la, famille coof la bokk.
Famille coof.
Waaw, bi mun na ceeb.
Kon coof am na famille.
mun Fiiri, oui. Am na meeru boo gis bi am meeru jaune, meeru rouge, meeru bëri na façon quoi. Voilà, bii si la bokk, rotfish.
Rotfish.
Bi carpe bleu, ñu naan ko ñaaw neex.
Ñaaw neex.
Oui, bi am na entier, am na décapité.
Xanaa li mu ñaaw, maanaam li mu ñaaw rek neex na ko.
Merci beaucoup, mu ngoogu yow yaa ko laal. Léegi bii Am na boo xam ne entier la avec tête, am na boo xamante ni bon.
Kon noonu la. Pourquoi ngeen koy séparer nii?
Waaw, ñoom ñaar parce que seen prix tamit bokkul. Waaw, mais bii sans tête bi am na ñoo client yu bëri yoo xam ne moom lañ gën a bëgg.
Ndax la ñu taamu ko.
Waaw, mais nag peut-être mocaat bi lañ ci bëgg. Mais bee da ngay mocaat.
Ñenn ñi nga xam ne ñoom bëgguñu ko daal, yëfi kii la ñuy def, ñoom duñu soxla bopp bi.
Duñ soxla bopp bi, voilà, ñoom dañuy ñëw jënd ko noonu nga dagal leen ko entier. Bi dorade la.
Dorade, waaw.
Dorade moom bii mun na fiiri tamit, mun na ñaar ci.
Ñuy lakk jën surtout.
Voilà, moom boobu parce que am na taayam tamit bo mag bi noonu. Te prix abordable na tamit.
Omar Ndiaye moom bëgg na ko, moom bëgg na dorade.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, bu fi jaaree rek moom wax dëgg yàlla.
Moom war na fee ñëw, dinaa koy indi mu ñëw seet si leen.
Voilà.
Bii mooy ban?
Bii coof la.
Coof.
Coof au four.
Kon coof am na ba tey?
Ba tey mu ngi am. Waaw, bii au four la, bii bu ndaw bi la. Pour lakk ak yooyu noonu. Teg ko si benn assiette dina rafet trop.
Macha Allah.
Voilà, tu vois. Bii rafet na si trop.
En tout cas maa ngi commencé kontaan parce que li ma doon demee di wuti ji marché yëpp maa ngi ko fi commencé gis. Mën nañu wax ne xel mu ngi dal.
Voilà, non, fii moom boo fi ñëwee wax dëgg yàlla, bon, sa xel dina dal te prix tamit abordable na ak lépp waaw. Bii Non, coof bi cherul, cherul.
Mais mbaa coof bi cherul? Lu muy jar?
Non, moom kilo bi rek mu ngi jar 3100 francs le kilo. Waaw. Moom Bii sompat yëkkam.
Bii nag?
Sompat bi pour ceeb la. Voilà, bii pour ceeb la sompat. Bii mooy gis mile en wolof.
Gis.
Waaw.
Ah, gis moom.
Voilà.
Bëri na marché. Actuellement ni moom bëri na fa moom.
Moom français moo ko naan mulet.
Mile.
Voilà, mu ngoog.
Moom tamit des fois boo ko defee ceeb nii ba nokkos ko, di nga am lu bari.
Mu ngoog.
Bii moom mooy ban?
Bon, bii la ñuy wax somput. Somput, waaw, moom jënu ceeb la.
Sànq wane ma woon sompat.
Voilà.
Wala bokkul?
Sompat tamit Bokkuñu ñoom ñaar ba léegi. Somput dafa am, sompat am.
Lan mooy seen différence?
Seen différence, bon, ñoom ñaar seen différence am na parce que boo xoolee sompat bi. Gis nga sompat bii ma anam bii dañuy wax sompat.
Ah, bii mooy sompat.
Voilà.
Bu mag bi moom?
Xoolee bii mooy somput. Gis nga ñoom ñaar am nañ différence. Waaw.
Am na différence.
Am nañ différence ñoom ñaar.
Parce que bii bu mag bi la, bii bu ndaw bi.
Voilà, mu ngoog. Bii mun na lépp. Mun na lépp, bii mun na ñaar cin, ceeb ak yëpp mun na ko, mais bee mun na ceeb moom tam.
Non, bii Pape dina bëgg bii.
Voilà.
Pape dina bëgg parce que moom ceeb bu weex moom Jibi Saliou bëgg nañu ceeb.
Bii mooy somput bu ndaw bi, comme bee ma la woon léegi léegi bu mag bi. Bii mooy bu ndawam. Bu ndaw bi moom it bon mun na au four. Mun na lakk ak yooyu noonu yëpp mun na ko quoi. Somput bii fëtë la.
Bi fëta, waaw, ñu naan ko omrin.
Ñu naan ko?
Omrin.
Omrin.
Omrin, waaw.
Comme Corvine.
wala corvina. Voilà, mu ngoog. Corvina. Bon, bi bande la, carpe noire.
Bande.
Bande moom it jën ceeb bu neex la. Aha, chair blanc la tamit aussi.
Waaw, bi tamit sama mbokki mool yi bëgg nañ ko.
Voilà, mu ngoog, chair blanc la, mu ngoog.
Mais est-ce que jën yi amati na, maanaam bareeti na léegi ci?
Bon, pratiquement, bon, boo xoolee si biti moom dina metti trop, wala boo ko fay am tamit dina cher trop tamit foofu noonu. Mais boo ñëwee ba si ñun moom daanaka sa coono Day yomb trop, prix abordable na, waaw.
dina yomb.
Bon, bii mooy ci.
Ci.
Waaw, bii mooy ci, français naan ko céréole. Bii tamit mun na ceeb.
Bii moom dina mën a
Aha, mun na ceeb trop. Bii moom jën bu neex ceeb. Te en plus, bon, prix bi
En plus boo ko tëllee nii def ko.
Voilà, day sakkan.
Ba roof ko.
Mu ngoog.
Di nga dégg jàmm.
Da ngay dégg jàmm de, da ngay dégg jàmm yow yaa la. Bon, dorade bu mag bi moo nekk nii. Nga bii mun na ceeb, mun na ñaar cin, mun na tamit lakk au four. Waaw. Ñaaw neex bu mu la doon wax bi, bon, moo nekk nii, mooy carpe bleu bi. Moo nekk nii avec tête bi. Sànq bu mu la wanoon mooy sans tête.
Waaw, sans tête bi.
Voilà, bii mooy avec tête bi. Muy noonu. Maanaam comme maanaam suñu client yi bëgg moutarde yeeg yooyu noonu, ñoom mën nañ ñëw jël bi. Bii kilo bi mu ngi jar 2400. Aha, 2400 francs. Aha. Léegi bii mooy carpe rouge.
Carpe rouge maanaam?
Carpe rouge mooy yaax.
Yaax.
Voilà, yaax.
Ah, lii mooy yaax.
Mu ngi.
Mais yaax man dama koy dégg rek, mais xaw ma ko.
Buur bee ngi.
Ah bon?
Voilà, yaax a ngi te prix abordable na tamit, neex na ceeb. Bii moom mooy buur ceeb. Waaw.
Bi kilo ñaata lay jar?
Bi kilo bi c'est à 3100 francs.
Bi moom dinaa ko yóbbaale parce que dafa rare, en plus gisatuma ko.
Gis nga Non, dafa rare nag.
pour man amatul sax ci Équipe ngeen di liggéeyee wala am na?
Waaw, équipe la ñuy liggéeyee. Bon.
Ok.
Boo dugg see accueil bi ngi Jaañ.
Sànq moom dalal na ma, macha Allah.
Borom baax la moom, boo ñëwee dina la dalal, dalal sa xel, waxtaan ak yow.
Noonu la, xam nga béréb moom boo fa jógee da nga war a am, waaw.
Waaw, mu ngoog accueil la, mu ngoog mooy Jaañ. Waaw, léegi beneen équipe bi moo ngi nii, commercial.
Pourtant man ñii ñëpp fekk naa leen fi, ah, mais xaw ma woon ne fii la ñu nekk.
Ñoom ñëpp fii lañ nekk, si kër gi la. Kër gi yaatu na, ku nekk ak sa lii. Lui c'est Fall.
Fall, ça va Fall?
Commercial.
Noo def? Ay si jàmm.
L'autre c'est Laurent.
Moo noo def?
Yow moolu géej bi di jàmbaar ci réew mi, bala ngaa dem géej nga la déglu météo. Buñ la ne bul dem, lu mën a xewit bul dem, benn fan ak ñaar bu mu yàq sa liggéey. Doyloo nga Yàlla du tee nga yor sa téléphone ak sa GPS te bul fàtte.
Wane naa.
Suba di nga dellu si waat.
Dinaa ñëwaat.
Si kàttanu Yàlla.
Te xam naa ne képp ku ma xam ne dinaa ko andi fii ci Séoul Pêche.
Defal ma loolu.
Mbir maa ngi fi.
Jeex na.